Képp ku ko daal def, ñu war a mën a teg ca yoon. Waaye ñëwaat ci lu soxal Farba Ngom mi nga xam ni ay levé na ay immunité parlementaire, daanaka toll ci huit yoo xamante ni ci Assemblée nationale la ko daal di fekk. Kon jàpp naa ni bu tolloo ci bosam, war nañ ko mën a accepter, war nañ ko mën a daal di nangu. Ñu desandi ci lu soxal wàllu woowe muy rapport CENTIF. En tout cas CENTIF, li tax mu daal di juddu ak dëgg-dëgg lan moo nekk li nga xam ne moom mooy rôle am, loolee nag la Daouda Mine ka jàngatam wala ki nga xamante ne moom mooy ab jàngatkat, xam-xam màcc ci wàllu yoon, daal di ñëwaat ci dëgg-dëgg rôle ba ca IGFM la ko doon xamle. Daouda Mine, ñu teewlu ko.
CENTIF kuréel la bu nga xamante ne ñu ngi ko mettre en place ici au Sénégal en 2004. Li taxoon ñu mettre ko en place nag mooy dañ doon xeex li ñuy woowee blanchiment de capitaux, parce que avant loolu li fi amoon comme ay infraction mooy ay détournement de deniers publics ak yooyu. Mais dañu dem ba rendre compte ni que mu nekk financement du terrorisme, que mu nekk ay yeneen, par exemple trafic international de drogue et consort, dafa ànd ak xaalis bu nga xamante ne dañ koy am di ko dugalaat ci circuit bi, te loolu dafay déstructurer li nga xamante ne moom mooy le circuit financier. Boo xoolee ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa UEMOA, ñoom ñoo lëkkaloo daal di créer benn organisme bu ñu tudd GIABA. GIABA nga xamante ne mooy dafay lutter contre le blanchiment de capitaux. Léegi nag pour GIABA boobu mu nekk kuréel bu nga xamante ne dañ ciy toog di ci waxtaan, di ci xeltu et consort pour que mu mën a efficace, ñu ni ñëpp ñi nga xamante ne ñoom ñoo bokk UEMOA dañuy am benn kuréel bi nga xamante ne moom mooy xeex blanchiment de capitaux. Ñu créer benn cellule, ñu tudde ko cellule nationale de traitement des informations financières. Créer ko au Sénégal, mu nekk na laa koy wax sax kuréel gi nga xamante ne spécialisé wu pour xeex lépp lu nga xamante mooy blanchiment de capitaux. Boo xoolee loi bi nga xamante ne moom moo ko tëral, seen loi uniforme. Bu ñu déggee loi uniforme, mooy loi bu nga xamante ne dañ ko bokk ak ñeneen, te espace UEMOA foofa dem am na CENTIF. Appellation bi mën na changer nag d'un pays à l'autre, mais boo xoolee ba xool kuréel ga na muy composé woo, na muy fonctionner, règle de procédure yi nga xamante moom lay appliquer, pratiquement ci ñoom ñëpp ñoom ñoo ko bokkale. Même boo demee au-delà de l'UEMOA, boo demee ci Afrique, ñeneen ñu nga xam mu nekk Afrique centrale, mu nekk Afrique du Sud, am na ñeneen kuréel yu nga xamante ne yu méngoog CENTIF. Boo demee au-delà du Sénégal, nga dem que mu nekk en France, que mu nekk ay yeneen pays également, am nañ ay kuréel yu nga xamante ne dañuy xeex contre le blanchiment de capitaux. Donc tey boo xoolee au niveau mondial, dañuy xeex li nga xamante ne moom mooy blanchiment de capitaux. Loolu moo tax kuréel yu nekk ak état bu nekk dafay créer benn cellule adaptée bu nga xamante ne moom mooy xeex efficacement contre le blanchiment de capitaux. Donc tey jii boo xoolee la CENTIF, loolu mooy soloom: xeex lépp lu nga xamante mooy blanchiment de capitaux. Mu nekk lu nga xamante ñu ngi ko rattaché ministère des finances.
Ah, ministère des finances.
Ministère des finances lañ ko rattaché. Waaw, mu am ñenn ñu nga xamante dañ fay nekk, ñu nekk ay magistrats, ñu nekk ay commissaire de police, ñu nekk ay agent de douane, ñu nekk ay agent des imp ñu nekk ay inspecteur des impôts et domaines. Donc ñu nga xamante seen xam-xam dafa màcc ci enquête, dafa xam seen xam-xam dafa màcc ci lépp lu nga xamante ne flux financier la. Ñooñu mooy ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk membre CENTIF. Ñu def liggéey bu nga xamante ne liggéey bu mucc am compétence territoriale. Yemuñu rek Dakar, dañu am compétence territoriale di liggéey ak banques yi. Banques yi nekk ñu nga xamante ne également, de par la législation, dañu am obligation, su fekkee ne am na ay transactions yu nga xamante ne dafa dépasser 5 millions te xamewuñ la activité bu nga xamante ne moom moo koy mën a justifier, ñu def li ñuy woowee déclaration de soupçon. Dañuy bind CENTIF, ñëw ne: ah, Youssouf Sané mais rek journaliste la, voilà, parce que tey jii booy ubbi compte bancaire, sa profession dañ, voilà, sa profession dañ koy def. Ñu ne: ah, Youssouf Sané mi journaliste la, voilà, gis nañu salaire am dañ koy virer, donc xam nañ lan mooy montant salaire am. Gis nañ également que transaction yi mu am habitude di def, buñ ko xaymaa weer wu nekk dépasse peut-être 300 000 wala 400 000 wala 500 000. Mais gis nañ ni subitement compte bi commencé na ñu ciy dugal ay 5 millions, 6 millions, 7 millions, te xamuñ, gisuñu leen lu nga xam mooy justifier que flux financier. À partir de ce moment là nag, ñu daal di activer la CENTIF, wax ko ni: ah, ñun kat soupçonné nañ que ni ci compte Youssouf Sané am na mu ay mouvement yu nga xam ne il faut que ngeen saytu ko bu baax. À partir de ce moment, ñoom ñu jël dossier bi, daal di saytu, retracer ces flux financiers là et daal di xool nag ndax réellement ndax yow da nga nekk nga xamante ne mën nañ la soupçonner de blanchiment de capitaux, wala dañ la mën a soupçonner détournement de deniers publics, wala dañ la mën a soupçonner leneen lu nga xamante ne. À partir de ce moment là, ñoom ñu jël dossier bi, daal di koy jébbal le procureur financier bi nga xam ne à partir kooku daal di génne ubbi ci benn enquête.
Donc ay dossier CENTIF mën na mujj ci ay poursuite judiciaire.
C'est une obligation. Texte bi lu mu wax mooy su fekkee ne am na déclaration de soupçon bu ñu vérifier daal dina ah moo vérifier nañ, waaye gis nañu ak wax dëgg Yàlla Youssouf Sané 5 millions yu nekk ci biir am na lu ko justifier. Bon, benn frère am bu nga xamante ne mi ngi États-Unis, xam nga, amoon fa xaalis, moom moo ko def virement bi, retracé nañ ba xam ne kooku ni mu ko amee dëppoo na ak dëgg. Dossier boobu dañ koy jël ñu classé ko. Mais bu ñu demee ba gis ne ah ñoom kat déclaration de soupçon boobu bi nga xamante ne banque bi envoyé nañ leen ko, def nañ ay investigation, mais amul lenn lu nga xamante ne mën na justifier xaalis bi nga xamante ne moom moo nekk ci compte Youssouf Sané, dañuy jël loolu daal di koy jébbal le procureur financier. Léegi nag texte bi daf ne ko buñ ko envoyé le procureur financier, le procureur financier a l'obligation immédiatement de saisir un juge d'instruction. Donc dossier boobu da koy jox un juge d'instruction pour que kooku convoqué Youssouf Sané. Voilà, après bu boobu, à partir de ce moment là ñu teg tuuma ci kawam. Léegi nag moom mooy doon justifier l'origine licite de cet argent là. Et bu demee ba nga xamante ne mënu ko justifier, à partir de ce moment am na ay daan yu nga xamante ne c'est prévu par loi boobu nga xamante ne c'est une loi de 2004.
Alors, comme ni nga ko waxee, CENTIF def na rapport am, je pense c'est le rapport 2023. Le rapport a été transmis au procureur, procureur saisir na Assemblée nationale fu mu ne nii. Ba Assemblée nationale mettre na en place la commission ad hoc pour saytu levée d'immunité, demande de levée d'immunité parlementaire. Alors yow, nan nga gisee procédure bi nu muy doxee fu mu ne nii?
Waaw, man pour man loolu yëpp dafay répondre ci li nga xamante moom la texte yi tëral, parce que man dama am habitude lépp lu may wax dama bëgg ne texte sàngam moom moo ko wax. Kuy weddi wala kii yéen, dama lay indiquer ay textes yu nga xam bu la neexee nga dem vérifier. La loi bi nga xamante mooy loi sur la CENTIF bu 2004 bi, moom moo ne bu CENTIF jëlee dossier bi daal di koy jox procureur bi, le procureur bi bu gisee ni ah ki nga xamante ne kat mooy moom la enquête bi jublu, député la, dafa am immunité parlementaire, dafa am obligation mu saisir ki nga xamante ne moom mooy le ministre de la Justice pour que le ministre de la Justice daal di saisir Assemblée nationale. Te loolu dafa nekk lu nga xamante dafay confirmer rek li nga xamante moo nekk ci Constitution du Sénégal, mooy confirmer également li nga xamante mooy règlement intérieur bu Assemblée nationale. Parce que la Constitution du Sénégal ci article 61 bi ak le règlement intérieur bu Assemblée nationale ci article 51 bi daf ne député Assemblée nationale mënoo koo poursuivre, xam nga, tant que levé wuñu immunité parlementaire am. Te boo xoolee ci taarix gis nañ ko fi.
Voilà, mu nekkoon njàngatub Daouda Mine ci lu soxal CENTIF la ko tax a juddu, waaye it anam bi nga xam ni moom mooy tax ñu mën la ca daal di toppee bu fekkee amul benn justification boo xam ne gis nañu ko ca la nga xam ni moom.